Àdduna am moom kum dam wëri ji, waa joojoo ko ngemb te waa joojoo xam nga ko bu baax, Boucher.
Waaye Baye Fall ngay wax.
Ah, kooku doo sori ci ay waxam de.
Da nga may déglu, jëlal ay waxu
Doo sori ci ay waxam, Boucher, xam naa li ma la wax. Doo sori ci ay waxam.
Waa léegi déglu waa Léegi kaay ma wax la beneen wax.
Ñëwal.
Ada Fass bi muy daan Liss Ndiago nekkul ci dara. Liss Ndiago nekkul ci dara moo tax Ada daan ko, waaye Ada nekkul ci dara, ñoom ñaar nekkuñ ci dara.
Non, Ada liggéey na de, liggéey na de, Boucher.
Boucher, xanaa daa am lu la Ada Fass def yow, Boucher?
Dama bëgg mu liggéeyi, na liggéeyi, entraîné.
Combat boobu Ada daa liggéey ba wow ba abdominaux yi.
Gisuma ci Ada développement am waroon na romb lii. Waay, may leen ñu jàmm waay, yow bu leen raay raayal xale bi. Ada même état lay indi chaque jour, même état. Xam nga Ada kañ la gëj a am état bu baax ci combat ci làmb?
Kañ la?
Moo Coly Faye.
Digganteem ak Coly Faye 2.
Maa la dégg.
Cefa, Boucher, cefa ah.
Wax na dëgg nag, dëgg la.
Digganteem ak Zarko, digganteem ak Zarko.
Indiwul dërëm.
Baaxul, baaxul.
Ada Fass mi ngi gëj a entraîné rey boppam digganteem ak Coly Faye 2. Bim ci paree lépp ay ndaxate la.
Dëgg la, moo Coly Faye moom état boobu moom macha Allah.
Ada Fass Eumeu Sène lañ lay laaj, noo gisee combat boobu d'abord?
Ada Fass amul benn sens ci Eumeu Sène.
Non Boucher, Boucher, damaa ragal ne da ngaa bëgg a gëj Ndakaaru parce que yaa ngi doon wax ne jënd nga billet, mais damay ragal nga wàcc aéroport ñu kar la. Jal Jóob ngay waxal de.
Yow man kat moo ma ñëwee kër ay aéroport man.
Boucher, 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 Jal Jóob Sangomar bi dafa jël
Yow man fan laa am sens interdit Sénégal, Ndiaye?
Mais ça dépend ci li ngay wax, Ndakaaru dafa am borom.
Ada Fass ni mu nekkee nii, bu ko bàyyiwul du daan picc bay daan Eumeu Sène.
Mais gis nga Ada Fass développement bi ci moom, yow gis nga Ada Fass développement bi.
Développé wul dara. Lan la développé? Ada Fass barki démb la ñëw Sénégal, demaat Ibro Naajo ak la ma ko yedd Canada yëpp. Man Ada dama yaakaar ni daa dëgg liggéeyu jàmbur.
Hein?
Mais Ada gis ay milliards nii ne du bàyyi li ñu koy tere.
Mais Boucher, Ada Fass, mais dem naajo, est-ce que tere na laa entraîné?
Waaye yow mi, yow sil, yow lan moo la, waaye yow caaxaan daa mën a ànd ak sérieux. Yow Ada Fass dafa Ada Fass man.
Mooy combat wu le 26 avril bi diggante Diop 2 ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, Boucher, te Batora tëgg ko. Boucher, tëjal ma robinet bi te nga ñëw jàkkaarloog man, àdduna ngi lay déglu.
Diggante Diop 2
ak ki nga xamante ni mooy gone gi Ada Fass daan, mu war a ñëw pour li ci Liss Ndiago, Liss Ndiago muy Liss Ndiago.
Liss Ndiago bu liggéey li mu war a liggéey, bu indee doole, Diop 2 mënu ko daan.
Ah.
Bu indee doole nii may wax ak yow, Diop 2 lenn rek la mën a jaay Liss Ndiago ci àddina mooy doole. Xam nga diggante Liss Ndiago, xam nga diggante Liss Ndiago ak Diop 2, xam nga moom kan ak kan?
Ñan la?
Yaa ngi may dégg?
Boucher, yaa ngi xaw a kale tuuti ci man.
May dégg? Ma ne diggante Liss Ndiago Diop kan ak kan la?
Diggante kan ak kan la?
La.
Boucher, sa réseau bi mi ngi xaw a daw, Boucher.
Mor Kankang ak Prince.
Diggante Njool ak Ndaama. Boucher, sa réseau bi, ah Boucher, déplacé wul fi nga nekk.
Ka xeex moo gën a ñor bëre.
Dégg naa dëgg, mais dafa am lu ma jaaxal, Boucher.
Waaw.
Gone gi nag dafa am ñu bëri ñu doxantoog ñoom ci biir géew, tuuse leen ñu yàqu.
Mooy kan?
Ba mooy Liss Ndiago, dafa doxantoog ay mbër ci biir géew, tuuse leen.
Moom laay wax ak yow, dama ni la bu indee li mu ara indi ci doole, moo dàq xeex, moo gën a ñor bëre.
Kon daal Liss Ndiago doole rek nga ko ragalal.
Doole kese laa ko ragalal, waaye bu ko amul, Diop de fii ba suba buñ takkee bëtu Diop de mënu koo daan, ndax Diop doo ko sut relance. Liss Ndiago doole rek a ko jig ci combat bi, doole dara jigu ko ci.
Dama lay dugal ci beneen fànn ci ñoom ñaar.
Waaw.
Non, foofu doo fa ñemee wax, man xam naa Boucher, foofu doo fa ñemee wax.
Yow man ngay waxal de.
Boucher, combat wu le 5 avril bi.
Jeylaani mii xam na ni lu ma ko wax dëgg la. Jeylaani xam na ni lu ma waxantu.
Xoolal, xoolal, ma ngay daw, ma ngay daw, ma ngay daw. Combat wu le 5 avril bi.
Waaw.
Diggante Modou Lo Sa Thiès. Buñ ko sifflé woon tey le 11, tey le 11, tey bu doon tey lañ ko sifflé, nu muy demee?
Nii may wax ak yow nii, mystiquement Modou moo jekku.
Boucher, te nga bàyyi nelawal bi ngay nelawal, jéem a nelawal gaa yi.
Nii may wax ak yow nii, entraînement ma Modou moo jekku.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mystiquement, entraînement ma Modou jekku.
Modou moo raw ci entraînement nii, moo raw ci mystiquement.
Dëgg la, dëgg la.
Jeylaani.
Waaw, d'accord naa ak yow, Alaaji Boucher, d'accord nañu, d'accord nañu, d'accord naa ak yow, mon frère.
Waaw, Mohamed nitu àjjana bu mel ni Boucher mu
Mais Modou Lo di nga yow Modou Lo nii may wax ak yow nii nii nii. Bu ñu sifflé woon tey combat bi, Sa Thiès am sérieux problème, ndax moo ëpp doole Sa Thiès nii may wax ak yow intérieurement. Sa Thiès, il faut qu'il travaille bien bon.